Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen chaîne bi di Hamalma TV te bës cloche de notification yi ngir suñ dugalee vidéo yi ngeen mën di ko jot en direct. Di leen wax ñëwate nañ seen heure de prière yi, waxtu julli yi, du 20 au 26 octobre 2023, du 4 au 10 rabiul asani 1445. Ñi ngi salaatu 5 heures 48 minutes. Suba si ñu ngi koy julli 6 heures 3 minutes. Tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15 minutes. Takkusaan ñu ngi koy julli 16 heures 45 minutes. Timis ñu ngi koy julli 18 heures 53. Geewe ñu ngi koy julli 19 heures 53. Di leen wax yàlla na Yàlla nangu ñu suñu jaam bépp ñu ko jaam, Yàlla ñu ko nangul bi jaaxi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax seen chaîne bi di Hamalma TV te bës cloche de notification yi ngir suñu dugalee vidéo yi rek ngeen mën di ko jot. Jërë ngeen jëf.